Man damaa bëgg a laaj ndax saxaaba yi dañ doon saxalal Yàlla ay cër ak xeet yooyu daal, maanaam ay loxo ak ay mer ak ay yooyu. Man parce que man loolu daf may man gis nga problème wahabi yëpp, seen soxor geeg seen iñaan geeg seen ni ñuy yóbbee nit ñi safaraay bi leen def bokkaale, loolu garaaw de, mais seen digganteeg rabbu samaawaati man moo ma def problème.
Bi ci des itam mooy man damay santaat Yàlla bu baax a baax a baax ci wahabist yi, boole gi ñu Yàlla booleeg ñoom, ndax dafa am lu muy leeral, dafa am lu mu wane. Wahabist yi, sëñ bi, xam nga li tax ñi mat a sant Yàlla ci côté boobu mooy dafa fekk loo xam ne lépp benn la woon, waaye ku ci nekk na ngay faisee ci sa mbir day tax dootoo bàyyi xel sa morom. Waaye wahabist yi dafa dogal Yàlla dafa jaaree ci ñoom boole xol ahlu suuf, ahlu tasawuf. Waaw, xam nga seetlu ngeen comme ni Yàlla dafa jaaree ci ñoom ci seen bañ guñ bañ lislaam, leeralee ci maanaam xooli waa ahlu tasawuf. Damay wax ne dama koy répéter tout le temps, Sénégal dafa am loo xam ne lu jafe la, li mu am tamu jafe te yeneen réew yi amuñu ko, amaana bëggoon nañ ko. Bokk na ci Sénégal Yàlla daf leen a may seeni mag wala seen ñi fi représenté diine dañoo dëppoo ci benn pas-pas, dëppoo ci benn manhaj, benn madhab muy mazhab Imam Malik, dëppoo ci benn suluk. Loolu yëpp dañ cee dëppoo, ndax noonu la fi lislaam bu sell bi duggee, nga xam ne àndut ak benn violence. Te gis nga loolu moo boole mboolem kër yi. Téere yi ngay jàng ci tariqatul muridiya ci seeni majlis, moom ngay jàng ci tariqatu, moom ngay jàng ci kër Cheikh Ibrahim, moom ngay jàng ci kër Cheikh Sidi El Hadji Malick, moom ngay jàng ci kër Sëñ Hadi Touré, moom ngay jàng ci kër Cheikh Ahmad Demba Sukor, moom ngay jàng ci kër Maam Khalifa, moom ngay jàng ci kër moom ngay jàng fi. Te loolu génnul tey bu doon ne ci côté aqida la, ñu ne la Ummul Barahin, Jawharatu Tawhid, ñu ne la Idaatul Janna ak téere yooyu nga xam ne mooy jàngale aqida asha'ira. Ci wàllu madhab itam mazhab Imam Malik, al-Akhdari, Muqaddimatul Hisiya, Ibnu Asir, Risalat Ibn Abi Zayd al-Xayrawaani, Asalul Masalik, Aqrabu Masalik, Muxtasar Sayxul Xalil. Bu dee ci seen wàllu ko yooyu yëpp dañ ci dëppoo. Ba da ngay gis sax seen étudiants yi nga xam ne ñoom ñoo jiite woon sax booba te jaamiatul islam yi existé gul, mooy Madinatul Munawara, ñoom ñëpp dañ daan bokk fu ñu daan jàngee, muy jaamiatul Azhar. Ay kilifa daan fa jànge ne ñii bokk fi, ñii bokk fi, ñii bokk fi, am benn commission, benn laj na boo xam ne moo leen boole. Loola dem na ba daanaka yenn xew-xew yi am ci cérémonie yi sax da ngay gis ne daf ciy jeexit. Da ngay gis ne borom xam-xam yi taxawee ñooñu, da ngay gis ne dañuy am benn nammeel, benn sawq boo xam ne dañ koy fàttaliku seen diggante ak seen mbokk daara moo xamante ni dafa bokk kër Cheikh Ibrahim, wala mu bokk kër Maam Khalifa, wala mu bokk kër Cheikh Sidi El Hadji Malick, ci nañ nekkee woon Azhar, nañ nekkee woon Azhar. Loolu ku xam dara ci maanaam ci laaj na mooy commission yi nga xam ne ñoo yor wàllu organisation màggal gi, da nga ci xam dara, di nga ci xam dara, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo jàng bokk kër diine. Loolu Sénégal daf ko réussir ak total, te amul dara lu ko maanaam amul, maanaam yeneen réew yi amuñu woon loolu. Yeneen réew yi da nga àgg fekk fa fii benn jaanib bi, fii mazhab Abu Hanifa, fii mazhab imam Ahmad ibn Hanbal, comme Iraq nga ne Saam wala nga ne nangam, nga xam ne mazhab bi day nekk ni, mazhab bi nekk ni, mazhab bi nekk ni, te ñoom ñëpp ñu nekk ci benn loolu. Sénégal Yàlla musal na ko ci loolu. Sénégal Yàlla musal na ko ci loolu. Lu dul ne minorité bu ndaw bii nga xamante ni tikkiwuñ dara, nekk ñoo xamante ni maanaam li leen Xalil Rahman doon wax naan, moom la sëñ Xaali Gay doon wax naan sartaanul umma, maanaam ñoom ñooy feebaru kii, maanaam xeet wi. Waaye loolu dëgg la ala kulli xaal. Ñoom daal boo xoolee seen façon jàkke yi sax niñ koy tabaxee dëgg-dëgg, da ngay gis ne day dëppoog li Alquran naan alladina taqazu masjidan dirara wa kufran wa tafriqan bayna al muminina wa irsada, riwaayat Was liman xaaraba Allahu wa rasulah. Gis nga da ngay gis ne seen jàkk yi sax tabax giñ koy tabax dañuy jéem a fekk li dajaloo woon noonu, ñu jéem leen a teqale. Moo tax wax dëgg Yàlla, bu doon ne Alquran dafa continuer di wàcc, jumaay wahabis yu bëree bëri dañ koy toj, ndax moo masjidu diraar su réewuñ, ndax dañ koy def ngir takfir, ngir teqale jullit ñi, di tabdi ñi, di takfir ñi, di takfir. Waaye nag alhamdulillah ba ñun ñëpp ñi ku ci nekk boo delluwaatee ci sa njàngalem, maanaam sa déggeenu sëriñ ci Alquran ak sunna, da ngay gis ne luy boole fay nekk, luy boole, waaye doo mas a fekk loo xamante ne luy tàqale la. Suñu waaye da ngay ñëw fekk moo la mu lay wax rek, ñëw tarixa yi ko fi jiitu woon, tariqatul Cheikh Abdul Hasan Azazali, Cheikh Abdul Qadir Jilani, Cheikh Ahmad Rafai, Cheikh Ahmad Tidiane ak ñeneen ak ñeneen. Fa kullu wirdin yuridu al-murida li hadrat la yahda sawa intima ila al-Jilani aw intima li Ahmad Tidiane aw li siwaahu min aqdab kullu qad ala sawabi.
Gis nga gis ne dafa ñëw andi loo xam ne dafay boole wane ne même boo ajoo ci man wala nga nekk bi, waaye jàppal ne nit Yàlla yi seen objectif ak seeni awraat benn hëdëf la am, mooy yóbbu taalib bi ci péeb Yàlla bi kese, du leneen. Nga gis ne ñu bokk fu ñu jëm la, waaye dañoo bokk ay yoon yu ñu jaaree. Seydi Ali Dakar la jëm si, Mara Touba, maanaam Seydi Ali Dakar la jëm si, Kaolack la déparé. Mara Touba la, maanaam Dakar la jëm si, Touba la déparé. Kii fee la, fële la jóge, Touba la jëm, Dakar la jëm si. Kële fee la jóge, Dakar la jëm. Ñoom ñëpp ñoo bokk fu ñu jëm, waaye dañoo bokkul ay yoon yi ñu jaar, waaye ñoo bokk fenn fu ñu daje yi. Loolu kese la. Kon bu ñu gisee yu mel ni yoo xamante ne ala kulli haal mënees na cay jaaree ngir gën a mën a leeral li nga xamante ni moo gën a boole entre diggante nga xamante ni dem na ba daanaka ku xam dara, ku xam dara. Samay at bëreegul de, bi ma nekkee ci majaalu xam-xam bi itam yàggagul, waaye ku settantal rek di nga xam ne wahabist yi nga xamante ni ay xaju sawara lañ, ay xaju sawara lañ. Ku ko wee dama indi la xadis bi, seen melokaan, ku ko jëloon tef ko muy ab seetu, nga teg ko fii, jël xadis bi teg mu nekk ab seetu, nga woo kuréel l'islam yépp, ku ci nekk nga ne ko kaay seetu. Ku seetu di ci gis boppam, waaye wahabist bu dikkee seetu, seetu bi da koy jël minal bidaayati ila nihaaya, du ko bàyyil dara. Melokaan la rek, melokaan yi xawaari ja nekkoon ñoom ñoo ko doon. Moo tax bu ñu leen tuddee kilaabu ahlu naar, wax dëgg Yàlla, ngeen baal ma ci kàddu gi, waaye noonu laa leen mën a tuddee. Waaw, demal ci xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax: qawmun xudasaa'ul asnaan sufahaa'ul a'laam yaquluuna min xayri qawlil bariyati yamruquuna min al-islaami kamaa yamruqu as-sahmu min ar-ramiyya laa yujaawizu iimaanu xanaajirahum. Xadis boobu boo ko toppee ba mu jeex, melokaan woowu nag nañ ko jël, ñu def ko ab seetu, ñu tegal ko kër yi, ñu tegal ko mboolem firaq l'islam yëpp, ku ci nekk ñu ne ko kaay seetu. Ku ci seetu doo gis sa bopp, waaye wahabist moom bu dikkee bu seetoo da koy jël minal bidaayati ila nihaaya, du ko bàyyil dara. Kon jàmmaarloo gi ñuy jàmmaarloo ahlul islam, loola dafa dajalewaat jullit ñi ci boppam àndaat ci loolu jullit. Te nañu xam ne seen fitna, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam junjoon na ko bu yàgg. Bi ci des mooy damay wax ne occidentaux yi dafa amoon luñ bëggoon a réussir ci l'islam, mënuñu koo am, amuñu fenn fuñ mën a jaaree, mais Yàlla dogal ci maanaam ñoo xam ne dañu woote woo l'islam, di askanoo ci l'islam ngir ñu mën a jaaree te loolu lañ bëggoon a def ci l'islam te amuñu buntu, ñuy xool ñuy woote woo ak jullit, mu nekk benn xaraka boo xam ne du diine, du diine. Lii du samay wax, borom xam-xam yi jamonoonteeg ñoom ñoo ko seede ni ñii ba ñuy soog a ñëw, borom xam-xam yëpp dañoo dëpp woon ci ne ñii wala yadinuuna illa bi diine sanadiq, seen diine ji du diine dara lu dul diine ak kàccoor, diine naafiq kese la. Mu nekk benn xaraka, benn mouvement, ñu dem ba bëgg ko wér ci l'islam, bëgg koo jàppee benn maanaam benn ku fi ñëwoon di woote na mu mel dafa dikk mel ne am mujaddid boo xam dafa dikk di yeesalaat diine ji. Demeewul noonu de. Benn xaraka la, benn mouvement boo xam ne dafa ñëw ngir fitnaal xeet wi. Ahmad Zeyni Daalaan bi muy taalif ci ñoom, lam leen tuddee mooy fitnatul wahabiya, fitnay wahabi. Wahabi yi ñoo ay nit yi fitna lañ ci boppam, te ñoom ñooy fitnay xew yi. Loolu ku ko xool gis ko. Ma daanelee sama kàddu ci défier gi ñu défier l'islam ak bëgg a taqale jullit ñi, di leen tabdia, di leen takfiir, maanaam di wane ne ñoom ay si dañuy jaamu ay bàmmeel ak nangam nangam ba mu jeex. Soo ko boolee loolu yëpp, da ngay gis ne loolu jullit ñëpp ci dëppoo, waaye da ngay gis ne ñoom ña nga beru fële ba noppi, ku koy def sax ñu takk ngir damay wuuteeg li fi nekk ngir ma mën a aw tur, waaye li may am dama koy wéet ci l'islam. Saïb Abdul Hamid dafa waxoon ne al wahabiya ñaari woote lam bi feeñ mooy bi njëkk dalay woo ci ixlaasu tawxid lillah wa muharabatu shirkul awsaan, dalay woo ci maanaam sell tawxid ju sell ak jàmmaarloog bokkaale ak jële fi jaamu xërëm yi. Waaye bi ci des mooy dañuy def xidmatu lil mustaamiril garbi yi, dañuy liggéeyal occidentaux yi. Ku xool seen départ, gis nañ collaboré woon ak anglais yi ak seen mouvement banditisme biñ jugee ca di ya tëgg ko, fekk kii yor wàllu diina ji, kii yor wàllu dawla bi, wàllu état bi, ba léegi moom moo continuer di nekk. Léegi loolu yëpp soo ko boolee, da nga xam ne lii benn xarek, benn mouvement banditisme la boo xam ne ñoom dëgg la seen mission, maanaam am nañ ci lañ bëggoon, waaye est-ce que l'islam la? Loolu lañ war a posé wu question. Boo leen gisee lu bëri ngeen di ko def ci ay mubararaat ngir di ko jaamoo Yàlla borom subhanahu wa taala, ñi dikk di leen ko weddil. Alquran nee na woon: wala yatuuna salata illa wa hum kusala wala yadkuruna Allaha illa qalila. Yooyu yëpp ay aaya la. Wala yunfiquuna illa wa hum kaarihun. Maanaam yu bëri ay aaya boo ko jëlee def ko muy ab seetu, nga woo kuréel islam, ku ci seetu gis ba, waaye wahabis bu dikkee day gis alquran da koy jël ne la melokaan wi boo xoolee da ngay ci ñoom nga koy gis. Ay aaya alquran laa la wax ci ay bërëb yu bëree bëri, nga xam ne da ngay jël melokaan nga teg ko mu nga def ko nattukaay, nga war kuréel islam yi, da ngay gis ne ko ci nekk moom lii Yàlla wax ni ci naafiq yi moom nekkul ci. Waaye boo jëlee wahabis, da ngay gis ne wahabis bi moom yëf yi da koy jël minal bidaayati ila nihaaya. Maa ngi wàcc sama kàddu di leen tuubal ci kanamu samay sëriñ yi may wax ci seen kanam, di jéggalu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di sant bu baax sëñ Cheikh Nour Ibnu Baba Lamin bi fi wàccee léegi ci kàddoom yu rafet yi ak témoignage yi ak sëñ Xisnul Abraar, maa ngi koy nuyu di ko ziar. Dee leen ko wax loo nag, Xisnul Abraar day nëbbu te borom xam-xam la. Mboolem jaaruwaay jàngukaay yëpp yi nit ñi di jaar entre diggante biir réew ak bitim réew jaar na fa. Dee leen ko wax loo, mais damay gis ne day ñëw toog ci commentaire gars yi di ko seetaat. Da ngeen koy forcer nag. Wax dëgg Yàlla, maa ngi jégalu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Tabarkalla. Cheikh na yow de danga waroon kon ni rek ñuy déglu ba fajar. Man de maa ngi commencé woon man di bànneexoo, tabarkalla.
Dégg nga si daal yi man fi mu ne si Cheikh na pànkam gi war na ma kaa abal ab diir bu gàtt rek ma bombardé ci wahabi yi. Fan yi moom ak pànk gu métti la bëgg a abbu, xam nga moom àll commencé woon na maa jël kii imaam gi, waaye imaam daa comédien bopp, daa comédien bopp te ab wahabi moom daanaka jëru mu lay àll. Mais suñu Cheikh naa kàddu yi rafet na lool te am na solo. Wahabi yi moom ni nga ko waxee rek ci dëgg-dëgg moom bu ñu xoolee xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam boobu muy wax ne gaa yi même boobu mu leen di melal di wane seen melokaan yi, wax dëgg Yàlla boo ko nattee ci wahabi yi danga ko da maam boo ko defoon ab yére, def ko ab yére Sufyaan bu ko sol mu cëkk la mbaa muy buubu ak fu ci ban ak ci tarixa boo mën a bokk. Waaye it chia yi buñ ko solee mu ëpp leen mbaa muy buubu, waaye wahabi yi buñ ko jëlee dëpp ko seen kaw dañu xam ne ci ñoom lañ ko mesuré daal koy ñëw. Man xadis yi bokk na ci genn bi nga xam dama ko ci faral di def, mooy li yéen wax ne yaxruju fi axiri zamani, yaxruju fi axiri zamani, maanaam ci mujjantalu jamono ñi feeñ. Xam nga mën nañ laa tontu ne la xawaari ji wala ñoom ci aaxiru zamaan lañ nekk, kon loolu moom, waaye loolu amut ibra, ndax loolu tax amut ibra mooy jëm yonent bi ci boppam borom xam nañu wax ne.
Mara doguma la. Mbaa xam nga ne am na ci sixa boo xam ne dafa ñëwee ci bi xarfi tanfiis sa yaxruj.
Sa yaxruj, waaw. Macha Allah. Maanaam xam nga yii ne yaxruju, yii ne sa yaxruju, yii ne yati fi axiri zamani, maanaam ñëw ci ay version yu bari, bu ci nekk di mottali morom ja. Maanaam xam lu ci gën a yéeme mooy léeg-léeg dañ naan la maanaam xawaarij yi ñoo ko moom, comme ni nga xam te leen ci borom xam yu njëkk yi noonu lañ ko firee woon, waaye ñooñu dañoo jamonante wut ak wahabi yi, waaye bu jamono woon ak ñoom duñ ko moomale kenn bàyyi wahabi yi, ndax xudathaul asnaani sufahaul ahlaam, loolu xawaarij yi bari woon na ci ñoom ay mag. Mais ñii moom dañoo yor diine gone moom, ndax diine joo xamante ni Muhammad bin Abdul Wahab moo ko woote, kooku laa sax ne diine xale la, ndax du woon mag, du mag ci lislaam ba mu ko wootee, du woon mag ci ay at, du magit ci xam-xam ba mu koy woote ba ni mu faatoo, du mag ci xam-xam. Moom ba jawul ci lislaam, moom ba jawul ci lislaam. Kon kooku ab wooteem ci dëgg-dëgg moom maa woote xarit dong la ma doon. Waaye même Ibnu Taymiya mi nga xam moo ko beesaloon sax, nañ xool ba muy tàmbali ci yan at la toll, du woon mag. Ba mu yore pas-pas yi mu yore ni du woon mag, te am na sax ñuy wax ne faatuwu ci. Ala kulli xaal, loolu moom neexuta saxal, waaye xam naa moom la Yàlla xam ne. Waaye li yonent bi sax wax ne seen gëm Yàlla romb seeni bëli, loolu yi da nga koy gisaat mu feeñaat ci wahabi yi ak seen gàtt xel gi, subhaana xalam, maanaam seen gàtt xel gi Ñam ñii dañoo gàtt xel ba jéggi dayo. Xoolal tey bàyyi loolu si daal di nettali mu wax ko rek ne borom xam ne dañoo dëppoo ci ne waxi borom xam-xam du lay. Allahu akbar. Kon léegi lan moo tax borom xam-xam yi dëppoo wëlbati ko dëppoo waat ci ab xadis, maam ab xadis moom lan moo tax ñu koy jël di delluwaat ci borom xam pour ñu wax ñu nuñ ko dégg, wala ñu jël ab aaya di delluwaat ci borom xam ñu wax ñu nuñ ko déggee, su fekkee seen wax du lay? Xam nga caaxaan baaxul quoi. Su doonte loolu dong la moom, konoon alxuraan moom suñ bi ñun ñëpp ci am problème ak xadis yi, ndax maay fekk benn aaya mu ne kullu nafsin zaa'iqatul mawt, ma ne waaw, boo leen réew bi yow lay firi. Waaw, ku ci man dara fekk beneen fekk dégg nga maam mu naan nu mu ko waxee saati wa man amila saalihan, ma ne waaw nangam lay firi, maa wut ko saa firim bopp mu neex rek. Kan moo ci man dara? Boo ne ma firiwul loolu, loo andiwaat say wax la yow. Kon su boo dem naa la boo waxee borom xam dëpp na ci ne du ab lay. Maam xoolal yu gàtt yu terre à terre yu ñàkk mën yu ñàkk fayda yi kenn xamul mu doon. Yonent bi wax ne yamruquuna mina al-islaam kamaa yamruqu sahmu mina ramiyati. Te ñoom wahaabi yi ku ne xam na ne moom maanaam ku leen bokk ku leen boole ci lislaam bi, ah xanaa da ngaa nafaru seen pas-pas bi. Waaye boo ñëwee ci saru xadisu nuzul, boo ñëwee fekk Ibnu Taymiya di delluwaat ci Bible wala Tawraat bokk ba pare lam wax ci Tawraat sax, bu fekkoonte wax ji sax da amut ay kufriyaat nga ne waaw, waaye di delluwaat ci Tawraat ci wax joo xamante day wax naa in antum xafartum linnaas fa inna abaakum allati fi samaa yaxfiru lakum, di wax gaay naa leen bàyyi naa leen yéen bu fekkente ne gaay yi ñëw nañ ci yéen def i'tiraaf ngeen ba pare fay ngeen nee ne baal naa leen seen bakkaar yi, seen baay fa inna abaakum allati fi samaa yaxfiru lakum, seen baay bi nekk asamaan moom moo leen di baal. Nga xam ne maam allahu akbar, nga xam ne maam ruhbaan yi moom Yàlla seen baay la moom, ah selon Injil li mu wax, te noonu la ko Ibnu Taymiya indee ci saru xadiisu nuzul. Te booba kat leen dong la bëggoon saxal mooy Yàlla mi ci kaw asamaan. Tax na mu jël mu yanu te texte boo xamante ni maam dëgg dëgg wet Yàlla moo ci nekk. Laa taxlifu bi sama fa innaha kursiyullah. Di nettali ba Isa wa qaala al xawaariyin, Isa di wax xawaar naa ne in antum xafartum linnaas fa inna abaakum allati fi sama yaxfir lakum unzuru ila tayri sama fa innahunna la yazra'na wala yaxsudna wala yajma'na fi l ahwa te wa abukum allati fi sama huwa allazi yarzuquhum. Naan leen xool leen picc yi ci kaw asamaan si. Waaw, picc yi ñoom duñ bay, duñ góob, duñ daje ne nongu ci air bi toog noonu. Am air bi daal amuñu fu ñu fa daje. Waaye nag seen baay, wa abukum allazi fi sama, seen baay bi nga xam ne ci asamaan, huwa allazi yarzuquhum, moom moo leen di wërsëgal, moo leen di wërsëgal ñoom picc yi. Kon afalastum antum afalastum afdal minhum, moo du ndax yéen ñi yéen a gën picc yi? Ñu ne ah waaw, kon nag kon seen baay bu wërsëgali picc yi dañu bàyyi yéen ñi doom yi. Ah maanaam te dara yitteelu ko ci lii lu dul saxalal Yàlla ne Yàlla daal moom mooy moom daal ma nga toog ci biir asamaan sa rek. Waaw, ah sëñ bi pas-pas yii nii maanaam ñi ko fas sëñ bi ñëw bati ko sëñ bi maanaam te xool maanaam contexte yëpp ngay dem, maanaam boo xoolee maanaam seen sukkandikuwaay yëpp buñ ci jël, boo xoolee contexte bi sëñ bi maanaam da nga xam ne lii ku ko dégg nii ku gàtt xel dong la doon. Kon yamruq ko comme yamruquna min al-islaami kama yamruqu sahmu mina ramiyati laa yujaawizu imaanuhum xanaajirahum, seen gëm Yàlla romb seen pot, seen poto yi, seen bëri yi. Waxaay gi ngay gis koo xam ne day ràngal boppam garaat yi gën a rafet ci diine wala ci xam-xam wala yu mel noonu, ñuy jàpp jullit ñi di leen rey, Mu maanaam moom mu taxaw di wane ne maanaam ñii duñ ay jullitam, ñii duñ ay mbokkam. Gis ngeen ni ñu ko doon defee ci diggante maanaam wala ñu seetaan, gis ngeen ni ñu ko defee ci diggante Hamas ak Israël. Bu fekkente ne julli bi daa ñëw am doole, ñoom di ko supporté, ndax dañ ko yemale ak yéefar bi, daal di wane ne ñaari yéefar jàkkaarloo, comme ni ñu ko defee woon ca Iran ak ñooña. Léegi ñii ñu bëgg leen def ay julli, nga xam ne ñoom li ñu tuddee al walaa wal baraa. Ah oui, loolu xanaa al baraatu kay ci yéefar yi la gën a yella, al walaa kay xanaa ci julli ñi la gën a yella. Allahu waliyu alladina amanu yaxrujuuna mina zulumaati ila nuur. Ah, al baraa ci yéefar la gën a yella, ndax walladina kafaru awliyaa'uhum taaxuut yuxrijuhum mina zulumaat. Waaye ñoom ñi ñi féetewoo seen mbir ñooy ñan? Yéefar yi. Ñi ñi won seen ginnaaw ñooy ñan? Ñooy julli ñi. Ba pare di limaale seen bopp ci julli ñi. Xam nga lii tamit sëñ bi nag kenn xamul mu doon. Ñun nag dañoo bàyyi maanaam dañoo jëfe gundigal, ndax yonent bi daf ñoo wax ne fa aynama laqitumuhum faqtuluhum, ndax fa inna qatlahum ajrun liman qatalahum yawmal qiyaamati. Ñi fu ñu dajee ak ñoom rek, maanaam dañoo war a jëflante ñoom, parce que jëflante ñoom ab yoon la ci ki nga xam ne moo jëflante ñoom, comme ni ko Aliou Sassa waxee. Kon ci dëgg-dëgg ñii bu suñ Cheikh naa waxee ni duñ ay maanaam ay kii lañ, ay xawaarij lañ, ci dëgg-dëgg ay xawaarij lañ, parce que xadis yi ci boppam moom moo ko tegtale, maanaam xadis wala xadis yi ci boppam melokaan yi mu joxe, melokaan yooyu dafa dëpp ak ñoom ba jéggi dayoo. Am na xadis yoo xam dafay ñëw ci ni ñu watee seen bopp yi, ni ñuy gàttalee seen tubéy yi, ni ñuy taree alxuraan ji di ko jéem a neexal ak def yëf. Xadis yoo xam ne ci anam googu la ñëwee, bu yu ci nekk rek ak siyax yi ñëwee, waaye yu ci nekk it ak gis nga am day wax ne yaqtulu ahlal islaami wa yad'uuna ahlal awthaani. Ñoom ñi seqal guerre mooy ñan? Mooy waa lislaam. Ñoom julli ñi lañ rey ñoom. Ñi nga xamante ñoom seq ñoom xeex mooy ñan? Mooy jaamukati xërëm yi. Maanaam nga gis ñu ne la Muhammad bin Abdul Wahab mujaddid la, ngay neen waaw waa léegi buñ nangu ne mujaddid, léegi moom lan lañ def ci diine yi? Ñun kat ñëw nañ ci seen téere yi nga xam ne yéen a ko bind ci seenu boote, ñu gis ne yéen Muhammad bin Abdul Wahab dafa amoon ay xare. Ñu ne waaw, waaye ñan la doon xare? Ndax ñu doon ndax ay jullit la wala ñu doon ñoo xamante ni ñu ay jullit? Yaa ca dëgg-dëgg moom ñi doon rey ñëpp la ñu wax ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Moo ndax ñi doon rey dañoo wax lu pare génnaat ci déedéet, ndax dañ doon ndax mos nañ cee fekk ñeen ñuy julli. Ah kay, fekk nañ ñi ñoo xam ne ci biir jàkk lañu fekk rey leen, bal fekk nañ gumba goo xam ne ci jàkk ji lañ ko fekk muy noonu ñu rey ko. Ndax mos nañu rey ab yéefar? Man de mosuma xam fu Muhammad bin Abdul Wahab rey ab yéefar, kooko fekk ci téere na ma ko wan. Man de mosuma ko fekk ci téere, te wet gi téere yi ma ci lii bari na, waaye mosuma ko fekk ci téere. Kon la yonent bi waxoon ne dañuy rey jullit ñi di bàyyi yéefar ñi, bu benn la ci, bu baneen la ci sax la wax, baneen la ci. Fa mu waxoon ne kasatu lixya, maanaam dañuy sëq seen sikki ni ba mu dëll. Xool leen rek seen sikki, am na ñoo xam dañuy wut ay produits yu ciy diw di diw ba mu liis ne dëll. Waaw, ña ca xaw a silwi sax ñoo koy poñ, ñoo koy boros muy xaw a jekk ak di fiif, waaye dañ ko bàyyi mu ne sëñu noonu mel ne sëqumbo. Muqassirina siyaab, seen yére yi dañ koy gàttal, dañ koy cëkkal, dañ dagg seen tubéy yi. Waaye yéen melokaan yi gis ngeen ci benn melokaan boo xamante ni lu maam benn melokaan ndax di ngeen ko dégg lu dul da ngeen koy fekk ci ñoom. Muhalliqiina ru'uus, seen bopp yi dañ koy fonk wat. Wahabis moom daanaka léeg-léeg ni ñu fonkee ay nel moom amu ko leen ko fonkee noonu am ay nel moom. Yuxsinuuna al xiila wa yusiuuna al fi'la, seeni jëf day ñaaw lool pare seeni wax rafet. Xool leen jëfi alfa yi ni mu def ci internet bi, ñëpp gis nañ ko. Kii wër lislaam ba daje alfa daw, Ci jëf. Waaye xool leen seen kàddu yi fu ñu toll, ni ñu ko waxatee xadis bi nga fonk: man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd, ak kullu bid'atin dalala, ak iyyakum wa muhdathatil umur, ak sataftariqu ummati. Maanaam foo leen fekk rek ña ngay jéem a tàmm ay kàddu yu neex, ay ayat alquran, wa anna hada sirati mustaqim fattabi'uhu wa la tattabi'u subul. Yad'uuna ila kitaabillahi wa laysu minhu fi shay. Ñoom buñ lay woo sax dañ naa la yow dangaa wuute Yàlla, dangaa wuute yonent bi, léegi kaay ci alxuraan ak sunna. Te fekk ñoom laysu minhu fi shay, ñoom moom siq ñu alxuraan ak sunna dara. Luñ siq moom koo xam ci boo commencé woote ba jigéen ñi da wuy si nga wéet ak ñoom. Seen taxaw bi kan ngeen ci xam rek ku fees ci kaw lu du ne moo jigéen jaaroon nañ hôpital ba mu explosé, ba mbir mi ñu tuddi daal di kii ci internet bi. Kan ngeen ci xam? Koo leen ci xam de daanaka moo jigéen jaaroon nañ hôpital. Rax ci dolli amuñu ngor ci alalu jàmbur. Fi ne ku njëkk sa alal yóbbu. Gis ngeen, gis nañ fii ci internet bi koo xamante ni xale bu jigéen la fexe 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 ba wéet ak moom sàcc alalam. Léegi maanaam lii mooy jigéen islam. Ya Allah. Te kon li ci am ba am mooy walaysu minhu fi shay. Léegi nag am na foo xam ne am na beneen lafdu boo xam ne day ñëw naa yaqra'una qur'ana waaye laa yatajaawazu xanaajirahum, dañuy jàng alxuraan ñu romb sax seen bëri gi. Yamruquuna mina islam kaa yamruqu mina ramiyati. Maanaam xadis yi daa bëri ay version, mais ci dëgg-dëgg boo ci jël da ngay gis ne bu gudd baa bu gàtt baa ci yam. Boo boolee nag melokaan yépp teg ko, da ngay fekk mu nekk benn boo xamante ni maam yére ab yére doon mu ba jekk ci ab wahabiya, ànd ak tuye tubay jaag, ànd ak koppate ba ak socc ba ak daal yu pënd ya, dafay dëpp ak ñoom teg teg. Su koy fekkoon ñun ñi lañ seq, ñun ñi lañ seqal mbir, ñi lañ seqal mbir nga xam ne moom duñ tus moom. Kon xam naa maa ngi guddal, te gaa yi moom daanaka moom jëruñu soo guddal, ndax ñoom dañoo bëri solo, dañoo bëri solo. Waaye en tout cas daal moom li wér te wóor mooy ñoom Yonent bi alayhi salaatu salaam daf ñu jox ay melokaan yu bari yoo xam te buñ ko nattee rek dañu xam ne effectivement ñii junjoon nañu seeni mbir. Léegi nag comme junjoon nañu seen mbir, dox nañ ba daje moom, loolu daa bokk ci dalaa'ilu nubuwwa. Xam naa man moom su ma Yàlla defalee xéwal ba ma am tuuti xam-xam bu toll ni bu Seydi Ali am, dinaa bind ci dalaa'ilu nubuwwa. Te xam naa ne moom la ma koy tijjee moom mooy feeñu wahabi yi jamono moom. Xam naa ne dana bokk yi may njëkk.
Salaamaaleykum.
Incha Allah, bismillah. Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Maa ngi ziar. Tubaab yi ma doon noggatu fii gi ne ma soril téléphone bi. Sëriñ Def demande.
leen di la ziar.
Oh, ah, dama am sama benn sëriñ bu def demande, daa mel ne Elimaan.
Ah kay, jël ko.
Waaye sëñ bi, léegi noonu daa am lu ma bëgg a laaj. Wahabis yi dañuy wax ne ñoom dañuy topp njàngalem maanaam Yàlla ak yonent bi ci dégginu saxaaba yi. Man damaa bëgg a laaj ndax saxaaba yi dañ doon saxalal Yàlla ay cër ak xeet yooyu daal, maanaam ay loxo ak ay mer ak ay yooyu. Man parce que man loolu daf may man gis nga problème wahabi yëpp, seen soxor geeg seen iñaan geeg seen ni ñuy yóbbee nit ñi safaraay da leen def bokkaale. Loolu garaaw de, mais seen digganteeg rabbu samaawaati man moo ma def problème.
Xam naa de moom yëpp nañ ko.
Seen diggante de passé wul ñu def ko benn. Teg ko
doom bàjjan nañ ko, doom bàjjan.
Ma ne ko seen Yaa ngi may dégg, seen diggante ak rabbu samawaati passé wul ñu def ko benn teg ko ci sees comme ni ma toogee ci sama sees bi, ñu bàyyi fi benn pour ne ab sëtam ci war a toog. Loolu moom
Subhanallah.
Loolu moom dag ma wedde. Xoolal Mahmoud Dusti, tiireem bi, tiitir bi isbaat lillah annahu qaa'id wa jaalisun ala arsihi. Xam nga loolu wa jaalis.
Wallaay, qaa'idun wa jaalisun kay.
Man mu toll na rabbu samaawaat nga koy dëj fenn. Xam nga lii metti na. Léegi loolu, est-ce que waa salaf dañ ko daan def, sëñ bi?
Déedéet.
Balaa Mara ñu Mara laay bàyyi mu wax ci xam-xam, man ma def samay commentaire yu sew te neex. Maanaam loolu dana ci yóbbu ñoom def nañ Yàlla koo xam ne dugal ko ci bërëb boo xamante ni moom am na lu mu umpale, loo xamante ni bu bëggee xool ba xam fee lañ fa def baax na ak baaxul, moom day wër suuf si bu vérifier ba xam fii lu la fi nekk. Xam nga loolu lu kenn xam, maanaam def Yàlla muy kuy wër suuf si li ci def nga def Yàlla muy kuy def ay mouvement di déplacé wu, di jóge ci bërëb di wàcc ci asamaan àdduna bi di delluwaat. Wa innahu yanzuru ila samaa'i dunya summa di wàcc ci asamaan àdduna ji di dellu. Yàlla na Yàlla yërëm.
Man de sëñ bi, am na téere bu ma ci liiroon, ñu ne Yàlla daa am juróom-ñaari chaise ci juróom-ñaari asamaan yi, bu ci nee daal su wàccee day toog ci chaise am, bu dellu jotee ma walla ko. Na ngeen ma baal ci wax ji, astaghfirullah alazim, la ilaha illallah.
Ñoom de xoolal xadiisu nuzul, jëmi nuzul ci boppam, maanaam lu ne lu ne lu ne lu ne lu ne lu ne wax nañ ko ci nuzul, lu ne wax joo xalaat ak joo xalaatu dina wax nañ ko ci nuzul. Nuzul moom dañ cee wax ba géex, li wolof naa maa wax ba di daa wax ba géex, waaye ñoom dañ cee wax ba géex. Léegi nag saxaabatu kiram ridwanullahi alayhim ajmain, xeet wi dëppoo nañ ci ne mosuñoo xuus ci yenn maani yi, yenn baat yi mosuñu ci xuus. Te yiñ ci yi nga xam te gis nañ ay benn bennaat ci ñoom ñu ci wax it, ñooñu dañ ko tawil. Ku mel ni seen Abdullah Ibn Abbas, Abdullah ibn Omar, Abdullah ibn Mas'ud ak ñu mel ñoom, nga xam ne ay athar dikkal nañu yoo xam ne ci ñoom la bàyyi ko jëm ci xadisu nuzul wala maa ngi xadis naan xadis nuzul al ayat mutashabihat, dañ ko tawil. Masalan ku mel ni seen Abdullah Ibn Abbas, boo ñëwee ci yawma yakshifu an saaq, dangay fekk mu tawil ko. Parce que banaynaha bi aydin bi mu ngi ko tawilee, xam nga ñoom dañ cee indi ay hypothèse, waaye xoolal hypothèse yi dafa am beneen aya boo xam daf ko mabbat: awalam yaraw annaa xalaqnaa lahum mimma amilat aydina an'aaman, mimma amilat aydina an'aaman fahum lahaa maalikun. Ñoom ñëpp dañ koy tawil te amuñu ci benn benn benn. Waaw, loolu moom du mu la mutabaat Ibnu Usaymin yoo demee ci tafsir bi da ko tawil xorom xorom xorom, te amul benn hypothèse bu mën a teg nag.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Kilifa yi, ñu ngi leen di ziar bu baax.
Maa ngi lay delloo ziar ba.
Ñu ngi lay ziar bu baax. Ziar kilifa yi tedd yi nekk ci bërëb yëpp.
Léegi Xaaral ma daanee li nga jël, dégg.
di rafetlu jotaay bi bu baax. Bismillah.
Léegi te Sëñ Xalil, gis nga Ibnu Taymiya ci boppam dafa jeexal wax ji. Ibnu Taymiya
di leen jox seen wàccuwaay.
Ziar, delloo ziar baax.
Nuyoo bu mat boolu xam.
Waaw, xaaral ma daan Ibnu Taymiya dafa jeexal wax ji. Ibnu Taymiya ci boppam, nga xam ne ñoom moom lañ fonk, moom lañ gëm, moom lañ yaakaar, moo tax masaa'il yi ñoom ñu ci ŋawte ŋawte, ndax seen téere yëpp ñi ci bind ñëpp genn wàll gi téere bi lañ jël daal di koy yittewoo, def li ñu tuddee al-i'tinaa bi turaas yi. Nan laa war a réyale Ibnu Taymiya sax te du mu wax Seex al Islam, def al-i'tinaa bi turaas yi Al insaanul kaamil, al fardul jaami, mawlaahum, seyxu islamihim Ibnu Taymiya. Maanaam Ibnu Taymiya dafa wax ci Majmu Fatawa ci volume 4 bi ne salafu saalih ci boppam, saxaaba yi musuñoo dugg ci sifaat, musuñu ko firi. Loolu wax nee na: wala shakka fi sidqi qaa'iliha wa lam yufassiru ma yataallaqu bisifaati minha wala ta'awwaluhu wala shabbahuhu bi sifaati maxluqin illa faalu shay'an min dalika la nuqila anhum. Buñ ko fekkoonte mosuñ cee dugg, kon danañ ko toxal andi ko ci ñoom, te mus am kenn tuxalu ko, amul kenn ku mën a andi kenn ci saxaaba yi koo xam ne dafa ne wa samaa banaynaha bi aydin, yaani bi jaarihatin, wala ba yadaahu mabsuutatan, mu ne yadaahu, mu ne jaarixa la. Loolu mus am ci saxaaba yi. Suñu wañ daa mel ni kii bi daa def école. Musta am ci saxaaba yi, nga xam ne saxaaba yi musuñoo dugg ci maanaa yi, te loolu Ibnu Taymiya moo ko wax. Léegi nga ñëw ci ku mel ni Imaamu Bayhaqi, nga xam ne da ngay gis ñi nga xam ne xamuñ lu bari ci ñoom, buñ duggee ci bunt bi ñu bëkkaa def, ñu jàpp ne moom aw lay la. Téere boo tudd al-i'tiqaad wala al asmaa wa sifaat, te fekk Imaamu Bayhaqi li nga xam ne qaasimatu shahrin alayhim, waaye qaasimatu shahrin alayhim la. Imaam Bayhaqi yi ñuy saxal yépp da ko dàq, yi ñuy saxal yépp Bayhaqi da ko dàq. Nekk noonu nit ku mel ni Abul Hasan al Ashari, da ngay gis ñuy jëm a delluwaat ci moom ci maqaalaatu islaamiyin. Te Abul Hasan, boo demee ci maqaalaatu islaamiyin, da ngay gis ne ba tey li ñuy wax yépp daf ko dàq. Moom bu ci indi benn masala, day wax masala boobu ñaata maqaala moo ci am ci inda ahli sunnati wal jamaa, maam ñoo ci am ci julli ñi ci boppam d'abord, ci julli ñi daal di andi alxawlul awwal, leeral, andi al maqaala thaniya, leeral. Noonu la ko toppee ba maqaalaat yi jeex. Gis nga, xoolal chaque jour bu ne buy andi maqaala bi nga xam te moom la mujassima yi andi, maanaam mooy tolloo seen pas-pas ñoom teg teg. Bi andi maqaala ahli sunnati wal jamaa wala ahli athar, mooy tolloog tafwid, mooy sun pas-pas wala benn ci sun masab. Wax dëgg Yàlla, kon ñoom salafu saalih dañoo dañtalu ci liñ jàpp, dañoo dañtalu ci liñ wax, dañoo dañtalu ci liñ fas. Te Ibnu Taymiya loolu bokk na ci li tax borom xam-xam yi jam ko jam gu métti gii, bokk na ci li tax borom xam jam ko jam gu métti gii. Boo demee ca Ashraful Wasaa'il ila fahmi Shamaa'il, da ngay fekk Haytami di wax ne Ibnu Xajar ak taalibeem boobu di Ibnu Xayyim, borom xam-xam yi ñii dañ leen a tabdiya, ñii tafsiq leen, ñii takfir leen. Waaye da ngay gis sax léeg-léeg mu wax ne seen xalaat yi di amul lu ko gën a nekk ak réer, ndax dañuy askan suñu borom loo xamante ni kenn jiitu ko leen ci salaf saalih, maanaam kenn mus leen ci jiitu. Am na benn asar bu mu génn, bu mu andi sax, boo xamante ni ci 172 ya ci la ko génne, daa di ne lii moom maam ñoom ñoo ko fentel wax, ñoom ñoo ko fentel wax, ñoom ñoo ko fente. Lam na ji li daalika asla, andi ci wax Iraqi yi, teg ci daan ne: aqulu fi hada min qabixi ra'yihima wa dalalihima, iz huwa mabniyun ala ma dahaba ilayhi wa atala fi listidlali lahu walxabti ala ahli sunnati fi tafhimi lahu. Te ci ne lii moom mi ngi bokk ci seen min qabixi ra'yihima, maanaam seen xalaatin wu ñaaw wu salte wu bon wi ci la bokk, wa dalalihim ak seen réer. Lu tax? Ndax pas-pas biñ ci am dañ kaa tabax ci seen déggin woo xamante ne ñi ngi ko sukkandiku ci ay Balluloo yu ñàkk maanaam yu xam dañ ciy gudd lool. Te it dañ ciy wàññee, dañ ciy wàcce daraja ahli sunna wal jamaa, parce que ñoom lañ ko askanale. Waaw, ndax dañu bëgg wax ne ñoom nii ñu ko déggee ni noonu ko ahli sunna wal jamaa déggee, mooy waxoo isbaatul jihati wal jismiyati lahu. Te loolu mooy saxal gi ñu saxal suñu borom place, barab, waaye mun ci loolu, waaye di ko saxalal jëmm wal jismiyati. Te taala ma yaqulu zalimun wal jaaxiluun uluwan kabira. Te suñu borom kat tooñkat yi ak way weddi yi, loolu ñu koy saxal suñu borom daf ci dañ ko ba si ci nga xam ne ñan ñooy tooñkat yi mooy ñoom, ñan ñooy way weddi ñi mooy yéefar yi, mooy yahudi ak nasaraan yi. Te nag na ngeen xam ne yahudi ak nasaraan ñoom ñoo bokk pas-pas ci Yàlla. Yahudi ak nasaraan ñoom dañoo gëm ne Yàlla daa am loxo, dañoo gëm ne Yàlla day wàcc ci mbindeefam, moo tax ñoom dañoo wax ne Yàlla daa wàcc ci seen yonent. Dañoo gëm ne Yàlla dafay toog ci ab sées, te bu toogee dafay des espace bu des ñaari baaraam, mi ngi ci alkitaab muqaddas. Bu ëllëgee yomal xam ñaari baaraam yooyu Iisaa la cee toogal. Ñoom Ibnu Taymiya ñoom nee nañ yonent bi la ci toogal. Allahu akbar. Man nag espace ñaari baaraam yooyu mu des moom war nañ maa leeral ñaari baaraam Yàlla ñaar, comme ñoom nee Yàlla daa ami baaraam, ndax ñaari baaraam lay ñaari baaraam Yàlla yi lay tollool wala ñaari baaraam yonent bi? Fekk ñaari baaraam Yàlla yi lay tollool, kon moom xam naa ne moom bu fi yonent bi toogee xanaa kon dañ koy réformer waat ba mu toll noonu. Waaye bu fi yonent bi toogee la muy des dana réy lool, ndax ñoom ni ñu waxee ne Yàlla daa ngëpp arasa kursi yi ci loxoom, loxo ba ngëpp arasa kursi yi nag wax dëgg Yàlla, te arasa kursi yi boo jëloon asamaan ak suuf nga sànni ko ci biir, maanaam day mel ni yow mu jël ab kopp nga sànni ko ci digg géej. Ci dëgg-dëgg nag lu nga ndee noonu loxo bu ko mën a ngëp ay ñaari baaraam moom war da benn baaraam moom bu nekk dana war a tolloog asamaan wala mu tolloog suuf si, rawatina ñaari baaraam yi kon ñu war a toll.
Waa déet, Yàlla bu ngëbee aras moom fan la yemoo kon?
Moom ma jaaxal, ñoom ne Yàlla day ngëp arasa kursi.
Ba pare toog ci ba pare ngëp ko.
Xam nga loolu xoolal, loolu bokk na ci yi nga xam ne war nañ leen ko ilzam ci seen pas-pas bi. Xam naa siñ gaay yi suuf daa mel ni bëgg nañu participer, man maa ngi téye seen parole bi rek. Su ko defee kon siñ waañ siñ xasida Lamp Fall.
Est-ce que Ahmadul Xadim, ah, ana sëñ xasida ko doon ko bëggoon a wax wañ xasida.
Waaw.
Sëñ Ibrahima, ñu ngi lay ziar
Waaye sëñ wañ ñu ngi lay siyaar.
Ñu ngi leen koy dellu baax tey sant.
Sëñ Xalil, siñ wañ de war ngeen mën a waxtaan moom, ndax daa mel ni moom xama wañ la xama waañ. Bu dee waañ la de moom, waañ moom benn muy segg muy segg café, su boobaa yow naan ko café nga.
Wañ la, wañ la.
Man kay weñ la bu doon waañ kay di nga moom.
Wañ Da ngaa war a
Maafe mu laa koy laaj ndax làq na ko rek.
Oh, da ngaa war a def waañ rek, su ko defee mu laaj maafe mbulet wala ab omelette.
Sëñ wañ ñu ngi lay ziar wér.
Wala mu laaj ndax petit pois suñu soxna bi mu doon xewloo léegi ndax jeex na fi mu déet. Ñoo ngi Tuuba nag ci tooñ yi. Waaye yéen si jàmm.
Borom xam si xam-xam bu rafet rafet, jotaay am na solo lool.
Ndeysaan.
Yàgg nañuy topp jotaay bi, rawat na sëñ Seexuna si am na.
Sëñ wañ, yow da ngay durus wala da ngay rajas wala loo koy kii?
Damay rajas, waaw, damay rajas.
Ah, yaa ñu tooñ de, yaa yéeg suñu live moom, da nga fi bàyyi dara bala ngaa dem wa waxtaanee ba pare.
Waaw.
Waaw, nga baaxee ñu dara.
Waaw, incha Allah.
Incha Allah.
Daanaka liñ si fa ñuy duggee rek mooy tawfeex gi ñu suñ borom defal.
Ndeysaan.
Nga xam ne ak warma am na ko juñu sànq. Sénégal li ñu am mooy warma, lañu ko may mooy warma. Te warma moom lañu suñu kilifa yi jàngal. Daan naa koy wax lu bari, ndax nit ki bu amul worma, amul ku muy bàyyi xel rek, daanaka seytaane mooy nekk kilifaam. Lay xew si yeneen réew yi, si xeetu yi fay xew, ñàkk kilifa goo xam ne danga ko mën a bàyyi xel ak mën koo roy, kilifa gu mot sëkk la digal lu lay jëriñ, loolu moo indi jafe-jafe yu bari. Waaye bu amee ki nga xam ne danga koy roy di ko bàyyi xel, Waaye war ma goog nag bu ñu ko bëggee jëlee, nga xam ne koo xam ne wax mal dara, waaye jëmmi Sëñ Tuubaa am na ñoo xam te ne photom bi mun ñu ko xool jëxërën ndax bëgg yi ñu ko bëgg ak weggi. Waaye yow bu fekkee sab xol ak leer amu si, tarbi wuñ ko, mun ngaa jàkkaarloog jëmmi Sëñ Tuubaa gi di wax lu la soob, wala nga jàkkaarloog jëm koo xam Yàlla ko baaxal nga wax si lu la soob. Kon tasawuf lu muy def si nit ki mooy day tàggat xolu nit ki ba yar ay cëram, yar gisam, yar ab xolam, ba fu mu gis leeru suñu borom da koy nangu, fu mu gis dëgg da koy nangu. Kon am na bis maay commentaire si benn débat bi nga xam ne ñu ko def ak si ñoom. Maay bind si commentaire naan ñii daal li suñu borom waxoon yéen di sallallahu alayhi wasallam si suuratu Baqara moo di wax naan yéefar yi nga waar leen ak nga ñàkk leen waar ñoo yem, duñ gëm. Ndax da nga si gis débat boo xam ne da lay leer na kii la ngay wax dëgg la, waaye nangu koo dégg. Fekkoon diine kese moo leen tax a jóg, kon danañ doxee neneen, waaye am na leneen loxo si ginnaaw loo xam te ne du diine. Ndax ñoo xam ne boo julli dañuy julli, booy war dañuy war, amul lenn lu fële mën a jamee. Topp gi ñu topp seeni sëriñ yàqul leen dara seen pas-pas, seen diggante seen borom. Fekkee tawhid ëppoo leen ko, sellal gi ëppoo leen ko, dàqu leen jaamu Yàlla, kon lan mooy problème ak mooy jafe-jafe, lan mooy jafe-jafe? Ñun de si sëriñ bi la ñuy yëgee dafa gën a yokk suñ bëgg Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Wallaahi.
Xas dañuy jàng dañ si ko si gis mu fees si dell, si tawxiid bu fees dell ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Wallaahi.
Xas bi may barkeeloo nag mooy mina lawhil mahfuus, barkeeloo ko si jotaay bi.
La ilaha illallah.
Xam naa la tax ñu dugg si laaj bi sax mooy yëg-yëg bi ak waxtaan bu am solo bi. Ak tamit li ngeen di leeral bëgg bëri na lu lëntoon loo xam ne Yàlla xam ne si yu bëri yoo xam ne xëy na du xaj si jotaay bi loolu mu ngi mën a leeral, waaye gis nañ si yu bëri yoo xam ne dangeen koo leeral si jotaay yi loo xam dafa lëntoon. Te ñu gis ne lu si bëri muy commencé di leer. Te lépp mu tegu si xam-xam ak si njàngale mi nga xamante ne te li ñu fi wax yëpp alxuraan, ndax sëriñ bi bu doo jël ab xasidaam te tàmbale ko ab ay alxuraan.
Sëñ Ben Bachir, wallaay dëgg la.
Wala bu dem ba si biir mu indi si wala mu junj si alxuraan Yàlla li mu ko si defal.
Wallaahi.
Bu ko defee kon dañuy daal di ñëw si xasida boobu te daal di bàyyi mbokk taalibe yi ñi wéyal rek.
Ndeysaan, bismillah.
Rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman min allawhil mahfuz. Minni liman lahul wujud wal xidam hamdun wa shukrun wa taqabbal al xidam. Minni liman lahul wujud wal xidam hamdun wa shukrun wa taqabbal al xidam. Nafa zul baqaa'i wal muxaalafa alhabda zal xadima la muxaalafa. Ila lazi alqiyaamu bin nafsi wajab wasaltu ixlaasi wajaada biajab. Lillahi rabbil alamin alwaxda waxad kafaani kulla durrin waxda. Law sukuuri dahra bin nafsiya wa kaana lii bilbushari almardiya. Wasalat alqudratu wal irada lima uhibbu walxali arada. Xakama zul xilmi wa zul xayaati bima yusafi abadan xayaati. Ila yaqaada samhu wal basharu ma رمت من المنى والدرور سرما لي قاد ذو الكلام ذكره الحكيم وسان لي ما قاب عن كل حكيم مد للنحو قادر مريد سرا به لم ينهني المريد حفظ عالم وحي كليا من المكاره وجم خليا فدا سميه وبصير النفس بكل من قبل يحب حفصي وللكتاب متكلم جذب وليدي ولفؤادي جذب زل دائم بلا محاني بالمحنوية وبالمحاني زل دائم بلا محاني بالمحنوية وبالمعاني. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Barke Borom Tuubaa.
Kay, macha Allah, jërëjëf waay sëñ way. Te xasida gi nga jàng, xasida gu yéeme ngi noonu.
Kéemaan la moom daal, dañ koy bàyyi borom xam ak yaatal.
Boo demee ci Boo demee ci Irwa un Nadim, astaghfirullah, al Minahul Miskiya bu sëñ Maam Lamin Jóob Dagana, nee na moom benn génn guddi da doon taw taw bu métti, mu toog di xalaat bàmmeel, di xalaat bu dajeek malaaka yi lan lay tontu, taw beeg dënn yeeg yooyu ndeysaan. Nee na noonu rek nes tuut mu seen ab waxambaane di daw jëm si ci moom, jóge ci sëriñ bi. Nee na sëñ mu ñëw ne képp ki gën a jege, gën a jàpp ne na wuy si sëñ bi, mu ñëw mu jox ko xasida gii mu tooy xepp, ne ko bu ngeen ko mokkalee mooy seen tontu ci bàmmeel. Te li ci yéeme, xasida gi tawxiid ci boppam lay jàngal, maanaam day sant xéewal yi ko Yàlla defal, waaye da cee waxaale 20 melo yi ñu war a saxalal suñ borom. Dégg nga, min nii li man lawul wujuud, loolu la ñuy wax sifatu nafs al wujuud, mooy njëkk ci li ngay saxalal suñ borom. Nga boo demee ca tasawudu si xaar, imaanukum bi rabbikum tasdiqu bi annahu wujuduhu, gis nga wujuud. Lu ci topp wal xidam, mooy Yàlla fi jiitu te amul fu muy tàmbali. Gis nga mi nii li man wujuudu wal xidam. Waa lan nga jëlee, lan moo tukkee ci yow jëm ci Yàlla moomu? Mu ne xamdun wa shukrun, cant ak ngërëm. Te kat Yàlla wa taqabalal xidam, nangul na ma sama lépp, sama liggéey bi. Nafaa wal baqaa wal muxaalafa, gis nga Yàlla fi des al baqaa wal muxaalafa, dafa wuuteeg mbindeef yi. Alhamdulillah al qadim la muxaalafa, maanaam ba 20 melo yëpp jeex, sama basar, kalaamun, nangam, xudratu, iraada, yëpp dugal na ko ci biir. Da nga xam ne tawxiid boo ko amee, boo dajeeg suñ borom da lay yërëm, jéggal la. Tawxiid jooju nag la wahabis yi amul, dañ koy tuddoo rek ndeysaan, waaye xamuñ loolu sax. Wahabis boo ko laajoon 20 melo saxala suñ borom xamu ko de, ñoom kay ay bokkaale rek lañ lay wax.
Ñoo ngi santaat baax na, xam naa di wàcce foofu kàddu gi, di tubalaat Mbokk yi teewlu yëpp, ñi ngi tubaat baax a baax.
Kontaan nañ baax. Jërëjëf soxna Rama. Waaw, man mbaa tëbuma carte gi.
Salaamaaleykum.
Ah, waaye sëñ bi maa ngi tuub de. Damaa gis nga bind Rama kat, ma defe ne kii la.
Ndeysaan, ndeysaan, Rama sama yaay la.
Ndeysaan.
Salaamaaleykum, di nuyoo boo xam ne jullit mënu koo ñàkk. Ndax jàmm rek la jullit mënut a ñàkk. Moo tax Yàlla ne nañ ko nuyoo. Képp koy dox nag moom jàmm lay wër. Waaw, te ñun nag dañoo war a sant Sëñ Tuubaa ba ñu mayee jàmm.
Balla Aysa.
Ndax man damaa nekk ab jàmm bu xeebu bu doy.
May reer.
Waxaa si ñoom seen live yi ñu naan def. Saa yi dama daan faral di yéeg. Waaye suñu yéegee, man damaa nekk ab nit boo xam ni Sama aliwo soriwul, waaye Sëñ Tuubaa dimbali na ma. Donte xaw ma nag mënuma, waaye Sëñ Tuubaa dimbali na ma.
Ndeysaan.
Dama naan yéeg, waaye man dama daan faral di déglu Sëñ Sambay. Su ma yéegee nag, du ma am leen lu ma mën a layalee Sëñ Tuubaa, ba dama laan wax yéen faat, wax leen lu Abdou Wadud waxoon. Waaye su ko defee, soo waxee rek, ñoom dañ naa la bu ñu wax Sëñ Sambay ñuy fexe la daal ba bërëf de la ba doo xamante looy wax. Léegi da ngay mujjee am ab aal ba da ngay wàcc.
Wallaay.
Loolu meroon métti woon ma lool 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 lool, ma koy jooy sama xol.
Ndeysaan.
Yow nag, yow moom Yàlla def na yàgg naa laa siiwur yow Ibra Faty. Mais nekkul sama compte bi, sama compte rek. Xam nga man téléphone bu ndaw laa yor, waaye Yàlla may na ma tuuti, ma damaa xaw a sob si digital daal. Waaw, yàgg naa laa siiwur lool lool, yàgg na. Waaye di la xamal ni yow liggéey bi ngay liggéey Sëñ Tuubaa, am na ñi ngay dindi, yaa ngi dindi ay nit yu bari.
Alhamdulilah.
Ñoo xam ni duggoon nañ ci naxe mbaay goo xam ni doo xam fooy teer jee. Ndax ñii nii bëgg nañ, ndax li ñuy dund fi yow mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom Yonent bi lañ bëgg a dindi si yow ba mu set. Te damay dégg Madiama Fall naan feeg ñi ngi ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla duñu mës a mbugal.
Sëñ bi, soo xam ne li nga wax doo mën a gëstu nga ko sax. Ay jamono anglais yi dañoo defoon benn étude daal ne jullit ñi am na ay mbir yoo xam ne ni feeg ñu ngi taxaw ak moom, kenn du leen mënal dara, muy alxuraan bi ak kaaba gi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alxuraan ñu fexe woon ba bind ay exemplaires yu bëri yoo xam ne nii dañ koo yàq, maanaam def ci ay baat yoo xam ne nii dañ koo jaxase, séddale ko séddale bu gaaw. Boo gisee li tax man Mahmoud Khalil Xuseyri moomu tam nekk Égypte, tam jàng alxuraan ju neex jooju rek, Mahmoud Khalil jàngoon kaamilam boobu, dafa gis ne buñ bëggoon a bindaat kaamil yi, maanaam di ko tasaare, dana yéex, te même buñ ko tasaaree, ñi yor kaamil bi nga xam ne baaxut, dañ cey def ay yàq, dinañ am ay jafe-jafe pour xam ko. Mu jàng kaset boobu njàng moomu nga xam ne loolu pour xeex loolu la woon. Ba pare yemuñ ci de, boo gisee yi ay affaire coranique yi ngay gis yëpp, seeni idéologie la rek. Kaaba gi gis nga léegi niñ koy caricaturer, daanaka da ngay gis ay concert ñu ci dessiné kaaba gi lu kenn xamul. Yonent bi ngay gis ñuy tere ku ko siyaare ji, di tere ku gàmmu, di tere ku julli ci moom lu ëpp 100 yoon. Gis naa ko ci téere de, téere wahaabi, nga xam ne daanaka yi ñuy lëkkaleeg lislaam lañ bëgg a dog. Ba nga ko defee nga xam ne ay turi julli rek la ñu yor, waaye ay yéefar yu bon la ñu doon. Jaajëf waa Xodar, maa ngi lay siyaar de. Xodar, temps yaa ngi liggéey lu am solo, bilaay walaay.
Ibra Faty.
Temps yi noggatu bi yaa ko gérer, yaa yor drapeau noggatu ma.
Non, ñun say taalibe lañ, ñun say taalibe lañ.
Non, Ibra Faty, Ibra Faty, may ma Mouhamed, waaye maa ko wax mu yéeg de, Mohamed.
Waaw.
Kan la?
Mohamed ma man la maas.
Waaw.
Mohamed maa ko doon sonal naan ko yéegal yéegal. Juste rek man tamit gars yi li ñuy wax ci Ibra Faty wóor na Serigne Touba. Mohamed, maanaam man dama bég ci yow lool, yaag Ibra Faty. Yow moom man damaa minute affaire yi, mais damaa bëgg fasante yow kóolóore gu wér a wér a wér a wér. Barki Cheikhul Khadim, Yàlla xam na loolu. Ibra Faty moom fasante nañ ko ndax maag moom ñoo bokk dëkk, xam naa yàgg yàgg dinañ gisante, mais yow moom damaa rafetlu sa liggéey.
Ganaar yi moom xam naa ne bis bu Yàlla dogaloon ñu dendee, danaa ci supp moom, sama yoon nekku ci.
Yow Ibra Faty, lu jàll xoo rek ngay wër.
Yow bàyyi ko rek.
Danaa ci tufe tufe boo xam ne nii pomme de terre buñ saaf laay.
Ginaar boo xam ne Yow nga war koo jox mu jënd aliment, nga naan supp.
Non, man mas mas
Man de damay ñëw rek ah ganaar gi moom xam naa. Boxeur.
Gis nga kii Khalil, man dama leen di sant, man dama leen di sant. Man bi ma amee licence yàgg na fi gars yi jaar si jàng, jaar naa fa, waaye après dama dugg ci commerce, dama duggoon ci commerce, damay commerce.
Di jaay, yëngatu si wàllum poulailler yu mel noonu. Toog naa instant yi nii maa ngi te ren moo nekk sama 4 ans yoo xam ne daanu moon ibbi ay téere. Instant yi nii panel li may nekk damay taqale rek, si yéen laay taqalee nii rek di wax de, Yàlla xam na ko. Loolu nag yéen laa koy santee, yéen laa koy santee. Su ma demee ba mun a amaat jot toog des fois di mën a ibbi téere di taqale, loolu ñii laa koy santee, yéen ñii laa koy santee, yéen ñëpp nag. Wallahi, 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 wallahi. Ak tamit gars yi nekk si ginnaaw di ñu dooleel. Ñun xamuñ dara. Bu ñu nekkee si wahaabi moom mën nañoo rëy rëylu làmmeñ moom, waaye wax dëgg Yàlla ñun ñoo ngi ci ginnaaw ñii, si ñii la ñuy roy, si ñii lañu topp.
Ndeysaan.
Waaw, fu ñu jëm rek ñun ñoo ngi seen ginnaaw. Ndax boo xoolee sax man su ma demee bay def ay vidéo, su ma demee bay def ay vidéo, c'est grâce, su ma dégg ma français nag, c'est grâce à Ibra Faty, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Mais lànkal de, bu kenn supp sa ginaar yi.
Su ma non, Ibra Faty du ma ko may ginaar, waaw.
Ibra Faty kay leen rek laa lay ñaan, boo rayetee ginaar jox ko bopp bi, bopp bi.
Baaru waaw, am problème.
bopp bi rek
Bopp ginaar moom yitte woowu ma ko.
Dinaa ko dinaa ko
Bopp ginaar kay célibataire la.
Àggaleel Mohamed, àggaleel.
Dinaa waaw, loolu man fàtte woon naa, wallahi fàtte woon naa. Moo tax des fois su ma gisee ndeysaan ñoom Obey di def waxtaan di lim téere yi, sama xel da dem fu sori, wallahi. Waaye temps ak nit ñi dem bokkuñu, ku si nekk ak sa situation nu mu demee. Am na ñoo xam ne seen situation mayu leen ñuy topp ay téere rek, ñoom foog ñu wut weccet moom, foog gàtt gàtt moom ñu dem wuti weccet. Loolu waaw, looloo sabab nag ma gëj ci téere yi lool lool lool, parce que li ma yor si ay téere noonu la bëree, waaye pour ma lire ko sax problème la. Waaye bi mu commencé dugg si laay fii gis Ibra Faty di def ay vidéo di radd wahabi yi ak ñeneen ak ñeneen, affaire yi kii ma quoi, affaire yi poussé ma si ma gën a góorgóorlu. Ndax des fois damay toog sama place sax di jaay, am benn waay fan yii rek am na benn waay ñëw ne ma non, man maa ngi leen di sant yaag Ibra Faty, wallahi azim, nii la ma ko waxee, ne ma man wahabi yu ne rek laa doon déglu, waaye léegi yéen de laay bil Yàlla moo ma tiim, nii la ma ko waxee, wallahi azim. Sama place la ma fekk, sama gaayen la, waaw, sama gaayen la, nii la ma ko waxee. Moo tax daal maa ngi leen di gën a ñaax rek ñu xam ne gis nga li ngeen nekk nii, xaw ni Alxuraan waxe innahum yarawnahu ba'iidan wa naraahu qariiba. Bu leen jàpp ni lu waaw, bu leen jàpp ni lu ndaw la, liggéey bu rëy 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 ngeen def, parce que yéen a ngi dimbale ñu bëree bëri bëri bëri. Ndax wahabiya dafa neex làmmeñ, dafa neex làmmeñ. Sufahaul ahlaam boobu, xudasaul asnaan bi yéen bi wax xadis boobu noonu, bu yow ñu bàyyi si xel, parce que fu ñu waxee rek da ngay jàpp ni mooy loolu, ñoo nekk si dëgg. Fu ñu waxee rek da ngay jàpp ni ñoo nekk si dëgg, waaye dañ leen di gën a kii rek. Waaye yéen a may gën a tamit poussé tamit ci donte ne ñu bëri damay laaj ban tarixa laa bokk, waaye nekk guma si tarixa nag, nekk guma si tarixa. Ñu bëri na xamuñu ko woon.
Man bi ma njëkkee dégg nga wax ko, bi ma njëkkee dégg nga wax ko, man damaa yéemu sax ak ni nga xamee xasiday sëñ bi.
Man li ma ñor mooy waxi waa
Ak maanaam Wallahi lazim, ah, faraatoo Mohamed, li nga faraatu booy faraatu, xanaa xamoo ñun dofuñu, boo ko faraatu boo waxee dañ koy xam de.
Non, si gars yi rek faraatu la rek, faraatu rek. Baal, wallahi lazim.
Ah Wallahi lazim, boo waxee ñu xam da ngaa faraatu, waaye faraatu woo de.
Si ñoom, wallahi si ñoom, si gars yi rek, ñu Ibra Faate, ñoom seexu naa ñi ak gars yi baax yi rek, ñoom Majnun ak Obaydi, si lay faraatu si ñoom, si yenn xadisa yi, si yenn xasida yi. Waaye wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, maa ngi ci gëstu, maa ngi nekk di gëstu. Bis bu ma Yàlla dëppalee rek ak tarixa bu ma mën a boole rek ci indi maa ngi ñaan borom bi bépp tarixa bu ma mën a kii rek, incha Allah, man maa ngi si, waaw. Man maa ngi si, maa ngi
Ñun daal soxla na suñ équipe, ndax ñun am nañ fi toll, am nañ Messi, te ba muy ne ci temps nag am nañ Messi. Am Ronaldo, am Ronaldinho, am Eto'o, am nu ñu koy waxati sax, Lamine Yamal.
Non, yéen kay am ngeen lépp, wax dëgg Yàlla.
Fi mu toll nii mooma yow lan soxla. Xam nga yow yaay kan? Yow yaay Sadio Mané 2016 2015.
Non, ay jàmbaar ngeen, ndax man boo Boo gisee
Soxla nan la.
Xanaa daa yemut yaayam naan ko yemal, moo tax ñu tuddee ko noonu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Ibra, sëñ Xalil.
Ibra Faty.
Ah.
Ibra Faty doo ko daara la.